Ziar, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah, bien, merci.
Bëgg a bokk ci débat bi.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Ma ne.
Waaw.
Mame Mbaye Niang. 29 milliards lañ ko joxoon, léegi nañu waxal 29 milliards yi fan la jaar moom.
Ah, nee nañ Cour des comptes da koo setal.
Ah.
Ma ne Cour des comptes ñu ne da koo setal de.
Waaw, mais na ma ne na waxe fan la ko dugal 29 milliards. 29 milliards du caaxaan de, 29 milliards li mën bëri na de sama waaj.
Waaw, lu mën bëri na moom.
29 milliards du caaxaan, maanaam benn milliard bu ne mooy junni million. Ah.
Waaw.
Bam di benn nga def ci 29 milliards, nga pare ñu jox la benn, ñu jox la bitti 29 milliards, nga pare amula lenn loo ci mën a wane loo xam ne lii mën naa ajum ngooñ. Yow li nga wane lépp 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 buñ ko xaymaa normalement ak lu mu seer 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 mëntu weesu 1 milliard. Léegi ana 28 milliards yi? Mame Mbaye Niang ci boobu moom moo wax ci làmmiñam ne rapport am na, te dafa ne rapport amul. Ah. Léegi comme rapport am na amul, léegi moom 29 milliards la nga joxoon, la ñuy leeral la 29 milliards yi fan la jaar ba dem. Yow cin bu xul mënut yax ba ca nekkoon a meng, fan la yax ba jaar? Ah. Maanaam nañ bàyyi caaxaan, bàyyi farloo gi. Ñii mën leen a jox seen réew mi, ñu yor lépp réew mi, yor ay milliards, ñu jox leen bitim ay milliards. Milliards yi leen jox, ñu xëy milliards na meng ci jaww ji, kenn mën xam fan la milliards yi dugg. Dañ leeral nit ñi fan la dugg. Léegi ñun laajuñ ko, maanaam ñëwuñ dem fe, léegi nañu leeral milliards yi fan la ko dugal. Loolu lañ koy laaj. Sénégal li ko yàq mooy naafiq yi nga xam ne nii bëgguñ dëgg. Te xoolal réew mi moom, képp koo xam ne bëggul dëgg, booy ba ngeen dëkk bi dem Fongali. Yaa ngi dégg? Koo bëggul dëgg wala koo xam ne da ngaa lekk maanaam alalu askan di ñàkk di ñi di ngay toog muy dox ba dem Fongali.
Ah, na ñëw toog rek nag, bul dàq kenn yow tamit.
Waaye Sénégal moom dana normal ci mu leen di neex ak mu leen di naqari, loolu la ñuy bañ. Mais loolu mooy am.
Ah.
Maa ngi dégg problème Birame Souleye Diop, mu ngi wax ne problème woon nag ko wax képp ku ko fi tuddee lamb bi ñëw nangam ak nangam. Am mbër yoo xam ne tekkuñ dara, ñoom mbër yi dañ leen audit 500 millions yi leen Macky Sall doon pale daan ko génne.
Ah,
Mbër yi ñoo gën a bon, ñoo gën a yées.
loo koy daf leen ko may nag, loolu kay daf leen ko may nag.
Waaye même bu ñu leen ko may, Macky Sall daa may lu moom. Macky Sall daa may lu moom xaalis Sénégal yi jëlee ko paccaxe. Ah, mbër yi mboolem dërëm buñ lekk danañ ko génne, bu leen neex bu leen naqari, bu fi kenn ne tànqal nit ñi.
Loolu rees na.
Toog muy dox dana fi jeex. Kalaat ak Modou Fall bu fekkee dañ doon toog muy dox ak tëdd muy dox wala ñuy xalam muy dox wala ñuy yëq muy dox, dana fi jeex. Dégg nga, ku moom xam ne nga bàyyi boobu nan bàyyi seen caaxaan. Bu ñu leen ko weccee nañ di jàngale nit ñi luñ mën a dégg. Bu dee ay ustaas lañ, bu dee duñ ay ustaas, ñu xam ne duñ ay ustaas. Sama seen caaxaan yi Sénégal day normal ci mu leen di neex ak mu leen di naqari, kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Allo.
Ay bakkan ñoo xeex, ñoo xeex ba ay bakkan waat ci wàllu ci. Yaa ngi dégg, man mii di wax ak yow dama daan woote chaque jour di woote.
Allo.
Sama yaay dama naan tere na ma bul woote dañ lay ma ne ko bay woon mu garaaw, mais sama xalaat dinaa ko wax buy neex muy naqari. Dégg nga, duñ fi nekk ba pare ñu dem ba yegg ci au pouvoir, ñu fi ñu jaay làmb ñëw rëy. Ñun ma ñu xeex ak ñoom boobaa xoolal yoruñ dara. Tey bu ñu demee ba yor dara ñu bëgg ñaan ay détail, dañ koy jàngarloo ñoom rek. Ñi dañuy xam ne ñooy ministère yi ak ñaan rek Bassirou Diomaye Faye, nañu seeree ci kaw. Bu ñu seeree leen ci kaw, ñu seeree leen ci suuf. Kenn du fi yëngal, fépp la ñuy fat. Lu ko waay wax dañ ko démentir.
Allo.
Suba ba ngoon jot nag luñ ci bañu bañuñ ko ci.
Allo. Allo.
Waaw, allo.
Léegi naka nga gisee lanceur d'alerte yi ñu wax de yow dañ leen di aar ba suñu boolee aussi kenn du leen mën a topp ak wala duñ feeñ? Est-ce que jàpp nga Sénégal ak ni société bi mel ak sos beeg yooyu dina mën a yomb?
Maanaam ni liñ la nga ne.
Maanaam lanceur d'alerte yi, boo gisee loo xam ne tegul ci yoon wàllum corruption yi ni mel, nga am droit woote boole ko te dara doo ci fekk ak yooyu.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ma ne nañ leen feeñal, amul sàcc ab sàcc ab tappale ka duñ ko nëbbu. Nañ feeñal ñëpp, abu sàcc ab tappale ka duñ ko nëbbu, ndax loolu mooy yàq Sénégal. Buñ ci nëbbu kenn, buñ ci làq kenn. Di nga nit ñi képp koo xam ne bañ laa sàcc, bañ laa lekkal lu lewut, buñ la bañal dara. Man loolu laa gëm. Képp koo xam ne jël nga àllu jàmbur, àllu Sénégal bi, soo ko mën a ak loolu yàq Sénégal, nañ ko leeral dafa tout le monde Sénégal yëpp xam ni kii ab sàcc la, boo liggéey ñu mocc la. Mais interpellé yi du fi am. Nan ba ngeen caaxaan, Sénégal day neex wala muy xoolal bu leen neex bu leen naqar dana avancé ca kaw ci kanam. Mbër yeeg ñëpp xoolal, bu fi kenn tànqal nit ñi, ñoom lu ñu am askan wi leen ko may. Su fi askan wi xeeri dee, mosulaa dégg benn mbër mu taxaw alerte ji. Ah, ban mbër mu dégg mu taxaw di alerte? Ñun ñu xeex ba yegg ci au pouvoir, ñoom ñu yor seen i fetal, seen i armée, seen i police, seen takk yëpp, ñi xeex ñoom yoruñu dara, yor seen i xeer, seen i yet, ñu bëgg ñu jaay lam ñoo rëy. Mbër mu fi def xool dañ la duma ci kenn contrôle.
Ah déet, duma koy jërëjëf.
Ñoom Ñoom Sénégal ñoo fi nekk, ñun xamante nañ dañuy bandi bandi, mais kenn du fi bandi.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Xam naa mooy bandi bandi loog mbër mbëri ñoo la ëpp doole de. Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal lu baax, di ko gërëm, di ko sant, moom it toujours fidèle dans cette émission. En tout cas ñu koy jaajëfal lu baax, di ko gërëm, di ko sant. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, 77 la 842 19 19. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def?
Sant Yàlla bu baax, sëñ bi naa def.
Ñu ngi sant lu baax. Noo tudd?
Moussa Cissé.
Moussa.
Waaw, ziar naa la.
Sant bi rek moo xaw a doy waar de.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Ma ne ko sant bi rek a xaw a doy waar de, Cissé.
Ëpp naa xalaat, sant bi moo fi dàq.
Ah, sant bi kay dàqul fi nag, bul wax loolu.
Sant bi moo fi dàq de.
Ah.
Ginnaaw mbokk moom Cissé moo ci topp.
Lekk nga ceeb ba pare wala?
Waaw, maa yaa ngi ci jàmm baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Bien, merci. Bisimilah, yow la ñuy teewlu.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Kii Mame Mbaye Niang. Toppe wuñ ko dara, nañu wax fu mu dugal xaalis bi rek.
Ah, na génnee daal, na goxe.
Waaw, loolu daal lañ koy laaj. Maanaam ñu def naag deful moom. Nam ñu wax fu xaalis bi nekk rek, loolu kese lañ soxla. Xam nga maanaam buñ la joxee xaalis ne liggéeyal nangam. Soo ci paree kay da ngay joxe résultat, nga ne leen lii laa ci liggéey. Fekkente ne wanewut lu mu ci liggéey nag, ñu doog a xam. Mais mënut a yàq candidat jaambur ci ay caaxaan bu pare kay bu ne mu ne rapport am na. Kon léegi rapport boobu fu mu ne woon? Allo.
Maa ngi dégg de.
Loolu la ñuy laajte boo xam.
Waaw.
Allo.
Maa ngi dégg de, bisimilah.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Moom daal la ñuy wax fan la ko dugal rek, loolu lañ soxla ñun.
Yéen daal na génnee xaalis bi daal.
Waaw, noonu daal xaalis bi lañ soxla moom. Bu génnewee xaalis bi nag.
Waaw.
Bu ko neex na dem, waaye nag téye xaalis jaambur ne lii laay liggéey. Liggéey ko ba pare tourné ne rapport am na, rapport boobu pour lan la ko? Te ne jëloo ko, kon ana xaalis bi?
Ok. Leer na.
Ah, loolu de la ñuy laajte ñun. Bu ko génnee nag ñu doog a xool lan la ñuy def, mais xaalis bi moom na ko génne ba pare rek, wala mu ne lii laa ci liggéey.
Baax na kon.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, merci.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Moussa, ñu ko jaajëfal. Allo, salaamaaleykum.
Waaw Bamba.
Waaw, ñu ngi ziar.
El Hadj Malick la, El Hadj Malick.
El Hadj Malick, da nga def?
Nam la rek.
Mon ami, gëj naa la dégg.
Waaye sant, déggoo ma naan la madame moo ngi lay seetaan, maa ngi lay seetaan.
Ndeysaan, nuyu ma madame bu baax a baax.
Bu ko dégg, yaa ngi jàmm baax a baax.
Ne ko dinaa añ si comme weeru koor bi jeex na léegi, dégg nga.
Waaw, incha Allah moo ngi lay dégg.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup.
Di dégg ci émission yi bu baax a baax ah.
Jërëjëf, merci, ça fait plaisir, yow sama xarit nga.
Mais problème bi mooy Mame Mbaye Niang, affaire bi mënul demee noonu.
Ah.
Waaw, même bu fekkee dañ ko seetal ak yooyu noonu, mais faaw ñu xam, mais léegi 29 milliards yi. Léegi moom ban lan la ci def lan?
Ah, moom nee na laalewul taxewul de.
Ah.
Mu ne moom nee na laalewul taxewul ci 29 milliards yi de.
Waaw, mais bu fekkee moom am na lu mu ci def te ñu takkaloon ko ah. Léegi kon ka takkaloon moom moo nekk premier ministre, ñoom nañ jël ay daan teg ko ci wet, mais nag xam nañ ni kon am na lu mu ci def, mooy kon nañ leeral 29 milliards yi. Xam nga 29 milliards bu ñu joxoon noonu ne lii lañ ci def, mooy projet Prodac bi, lii lañ ci def, ñu bu boobaa lépp képp ku ko mun a takkal nañ ko teg ay nañ leen rëkk seen digg. Mais Mame Mbaye Niang mënuñu koo seetal te ñun gis ñu lu mu def. Problème bi loolu la Bamba, nañ waxante dëgg, mais beneen bi mooy que ni man dafa am loo xam ne daf maa metti.
Mu di?
Mooy lañ doon bañal nguur gi fi jógee, am na kenn koo xam ni moo ngi bokk ci ñun patriotes yi te di ko def. Loolu dama bëgg le président Ousmane Sonko ak ña nga xam ne ñoo leen jege nañ wax ci loolu, mooy ki ñu naan Azoura. Allo.
Non, kooku moom je pense dañ ko war a làq daal, parce que xam naa ne.
Waaw.
Voilà,
parce que bokkul ci débat bi sax, mais mu ngi bëgg a yàq lu bari loo xam ne lañ daan bañal gars yi, moom mu ngi commencé di ko def.
Kooku moom vraiment.
Di def ay live am, di saaga, di def yu koy wa jarul nag ñu koy may solo. Parce que mbir mi, combat bi, yéen bokk ngeen ci, keneen bokk na ci, Massamba bokk na ci, Mademba bokk na ci, ka toogoon këram di ñaan sax kooku bokkoon na ci combat bi. Kon ñoom moomuñu nit ñi, nañu réglé. Beneen bi mooy fi may daanalee mooy mbëri. Mbëri. Tey lu jig njaag ñooy njaag, parce que tey Bamba, yow ku la fekk ci plateau boobu noonu mbéj la wala wax la lu la metti, tey buñ la respecté, yaa respecté sa bopp, moo tax nit ñi jox la cër bay woote sa émission. Ñoom tey bu sénégalais yi génnee ci ñoom wa ñu bëri ci sénégalais di leen contre, lañ taxawee woon moo baaxul woon. Nee nag du mbër yëpp, te nag ñun dañuy wax gouvernement bi du gouvernement boo xam ne dafa ñëw pour fayanto, c'est le président de tout, c'est gouvernement pour tous les sénégalais la. Nañ leen tegal benn projet boo xam ne ñoom ñëpp, muy promoteurs yi, muy kum ci mën di doon, dinañ am benn programme bu am solo, ñu jàppale leen, woo leen sponsors yi, ñu jàppale leen. Loolu lañ mën ci ñoom.
Mais nag di fëgg bureau ministre yi, DG yi, nangam nangam, yaay baax maam, yaa baax yaay, di gis sa bopp, ñeneen ñi duñu gis seen bopp, parce que ñay wax ñëpp problème boobu la ñu am. Loolu mooy problème bi.
Loolu daf fi jeex daal.
Loolu mooy gis nga wax ji yëpp, xam nga ban problème lañ am. Mooy ña nga xam ne dañ daan fëgg ci bureau DG yi ak ministre yi, ñu leen di jox ay 1 million ki 500 000. Loolu noonu dàq ñoom problème, ñooñu ñoo génn di tontu. Mais ña nga xam ne ñoom dañuy liggéey di ñàkk di jariñoo, ñooñu amuñu, ñoom amuñu problème ak état. Mais nañ xoolaat seen bopp, xoolaat mbir mi fu mu ne nii. Nen bi dañ koy mayonnaise, ku nekk càpp ci, mais di ko omelette kenn lekk ko, loolu day jeex. Nan ñu may jàmm te xam ne sénégalais ñun nag éleveurs yi tamit nañ ñu gestu, parce que wax dëgg yàlla, Bamba, ba léegi mbir yaa ngi gën a metti de.
Waaw.
Mbir yi neexagul ci ñun benn yoon. Kon ministre bi nga xam ne moo fi toog, nañu jàppale, gestu ñu ñun éleveurs yi. Nañu wax ak Pape Ngom Sedima ak ñamu àndal, nañ ñu wàññil aliment bii nii. Poussement yi ñuy jox, wala yàlla seeda nañ korité bii nii, ku jënd ginaar ku nekk xam nga ne ginaar seer na teyit manqué na.
Waaw, cher na, c'est vrai.
Kon nañ ñu bàyyi xel, nañ ñu jàppale, nañu jàppale tamit jeunesse bi. Te beneen bi aussi mooy que ni ña nga xam ne ñoo fi jóge, nañ bàyyi seen manipuler yi ak ya ñuy def di bind ay mburu day wàññeekoo ak yeneen ak yeneen. Mais affaire yi dafa teel.
Waaw, gaaw na de, xam naa.
Dafa teel. Te beneen bi mooy patriote yi tamit nañu ànd ak seen xel. Man la lan laa daan wax, daan dama naan ña ànd ak Ousmane Sonko wala ña ànd ak Bassirou Diomaye Faye ay borom xel lañu woon. Kon nañu moytu affaire yu ñàkk fayda yi wala yenn détails yi wala yu ñàkk fayda yoo xam ne day tardé nit ñi, nañu moytu pour mu yóbbaale leen. Nañu moytu pour ñu yóbbaale leen. Waxuma maa ngi dégg sànq am ku ne ñëwuñu fi pour fayantoo. Non, man dama naan président Ousmane Sonko ak ñamu ànd bu ñu fayantoo de, mais justice nag nañ ko may liberté am mu def liggéeyam. Ka rey nañ la jàpp, ña sàcc nañ leen jàpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, Bamba.
Jërëjëf, merci beaucoup El Hadj, jërëjëf, merci beaucoup El Hadj Sène, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu également soxna mu ngi ñuy teewlu. Merci beaucoup Momar Ndoye, jërëjëf, moom mu ngi ñuy teewlu bu baax a baax. En tout cas jërëjëf, merci beaucoup Mamadou Ñi ngi, jërëjëf. Gora également, merci beaucoup d'être là. Abdou Fall également, Bassirou Cissé, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Building Center également, toujours fidèle dans cette émission. Fatou Yacine Ngom, merci beaucoup, on a besoin.